Ginnaaw ñu ngi ci armeel yi te reeraguñu, ndax duñu reer soog a dem? Man de wax dëgg Yàlla xiif naa lool te jaaxle naa. Te yow dey xam naa ne wax dëgg Yàlla yow itam xiif nga, kon nañu reer soog a dem. Ak Kumba, Kumba, man mii noonu laa sonne, ndax booba ba léegi ñu ngi naaw ak a dox. Sonn naa lool te xam na naka lañuy def. Waaye day man de suma sañoon ñu jéem a xool naka lañuy def ba jéem a xool fan lañuy dem, ndax wax dëgg Yàlla man noonu laa sonne te noonu laa xiife. Yaay, gis nga ni ñi fi tëdd ñépp, man de wax dëgg Yàlla te dara xeeñu ma genn cafka goo xam ni mën nañ koo jëfandikoo, man de gisuma ko. Kon kay nag leen na fi sës, ñu daldi jéem a xool ban dëkk lañuy dem, ndaxte nag mënul ñàkk ñu daldi dem ci benn dëkk. Suñu demee ñu dem fa nekk di dund suñu dund, kenn duñu xamal dara. Kumba de waaye wax nga dëgg, man de gis naa ni loolu moo fi sës. Man mit dey dara duggul sama bakkan yi, fii dey genn cafka nekk fi. Kon kay li fi sës mooy nañu daldi dem, te suma sañoon yow dangay aw Dakar, man ma daldi dem Tuuba, ndaxte foofu dey nekk na dëkk boo xam ni nit ñaa ngi fay buuxante, te man ngay def lu la neex, def lu la saf, te kenn du ci xam dara. Man dey lii laa gis. Yaay nag fi nga ma palaase moo baax, muy Dakar googu, ndax Dakar nekk na dëkk boo xam ni jigéen ña fa nekk dañuy sol lu gàtt, te ñooñu laa gën a soxla. Te dem nañ ba nga xam ni ñoom ci seen jëmm, bis bu ñu demee ba nga xamante ni sii ñoo ngi gis mbaax, dangay gis ni seen deret yépp dañ koy sànni ci sën yi. Waaye man foofu laa mën a nekk. Su ko defee bu ma fa demee dinaa mën a am li ma bëgg, ndax man mii ginnaaw ni ma mel mel naa ko, te awma yërmande ci benn doomu aadama. Bàyyil ma dem foofu. Ah wilaay, wax nga dëgg, defal loolu, loolu moo gën fuuf. Boo ko defee dinga gis ay résultats yu reer. Waaye dëkk boobu li tax ma yebal la fa, bul fa am benn yërmande. Soo demee koo gis boo mënee pàdd pàddal mu daanu, defal lu la saf, ndax xam naa ni day dëkk bi ñu jóge ginnaaw mucc nañ ci ci jàmm, nañu daal dem continuer, kenn ku ne dem sa yoon. Aca nañu daldi soppeeku, ku ne dem. Ah yaay, baa yegg nga Tuuba? Ah, egsi nga ci jàmm. Ah, loolu dey baax na, sa yoon wi dey yéexul. Waaw waaw, dama teel a yegg si sax, waaye fii dey comme ni ma la ko waxe woon, mu ngi mel ni tuleeg màlle, waaye kenn ku ci nekk xàmmewoo sa moroom. Koo gis ku ci nekk jàppe nga sa moroom doomu ndey, te man nag yii ñoo may dundal. Man de yaay, fi digg Dakar, fi mu gën a neexe waaye fi mu gën a xumbe, foofu laa dëkke. Nit yaa ngi may romb, waaye ñu ngi bari lool te takku, maasàllaa. Man mii de xam naa ni wax dëgg Yàlla ci kër gu rafet lool si laa dëkk. Te li ma bëgg nag mooy saa yu ma rëbbee ba ngoon jot, lépp lu ma jàpp andi ko ci biir kër gi. Yaatu na te bari na, maanaam foo xam ne mën naa faa denc lépp lu ma bëgg a denc. Waaw waaw yaay, ngoon sax dey sama mbébét mooy ma dem rëbbi ji andi ci biir kër gi. Loolu laa bëgg, te nag xam naa ni duma sooy mukk. Man moom musuma rëbb sooy, te rëbb ji sooy du sama mbir. Baax na daal, lépp lum ci mënti am nanga daal di ànd ak sa teey.
Boobu dan laa génne. Kon nag na nga xam li ma xam te doxe ndànk ak xel. Foofu moom lépp loo bëgg a def mën nga ko fee def te kenn du xam. Wuuteeg dëkki àll yi nga xam ne loo def bu yàggee dara day siiw. Waa baax na yaay, ñu daldi def noonu rekk ba fan yi, fan yu néew, yàggatul dara, xam naa dinaa la seetsi. Waaye nag maa ngi nii di fas yéene jóg dem ci fi nga xam ni mooy ci digg dëkk bi, xam lan moo fi xew.
Naka ngoon jot, moom meer bi ci la daldi soppalikoo, daldi ñëw ba ci benn baar, daldi fay toog. Ba mu yegsee, mu nga fa fekk genn góor gu rafet lool, waaye góor gi moom itam taxaw di ko xool ni xale bu jigéen bi moom rafet na lool, waaye taaru na lool tamit teg ci. Waa kii, ndax duma tànte sama sens ngir ma mën koo jéema daldi jël? Ci noonu mu commencé.
Eh madame, madame, ça va? Sinon yaa ngi ci jàmm? Naka sa guddi ma? Mais madame, yow sañse nga de. Est-ce que mënoon naa laa gis waxtaan? Waaw sama sëriñ, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ah waa, amul benn solo, nañ nañoo dem toog fee ñu waxtaan. Mais madame, jekk nga lool madame, rafet nga lool te taaru nga. Mais est-ce que xam nga ni bi ma la gisee ba léegi dama tàggoog sama sago? Waaw, jigéen bu mel ni yow maa ngi koy mus a gis ci town bi. Bëgg naa la lool, waaye tamit am naa cofeel ci yow. Ah, yaa ngi soog a gis jigéen bu mel ni man ci digg Ndakaaru njaay gi. Ah, du loolu nag, man moom xam nga rekk dama dul génn lu bari, moo waral tey ma toog ba ci yàgg ma ne naa ñëw ci boîte bi ba xam nag tante sama sens. Waaye nag gis naa ni alaaji bu mel ni yow maa ngi koy soog a gis. Wax dëgg fa Yàlla.
Bu dajee geesu la.
Ginnaaw yaa wax lii, ah, dinaa tante sama sens, jéem a dugg ci yow, waaye ñu ànd def lu ñu saf. Ginnaaw yaa wax lii, sama xol sedd na lool. Léegi nag dama bëggoon ñu def leen mooy ñu dem ma yóbbu la ba sama kër. Bu ko defee foofu ñu def fa suñu guddi gu neex goo xamante ni genn la, dootul amati fenn. Ah soxna si, li nga ma wax nii moom doy na waar di. Ah waa baax na, naa la ci fekk si. Man de bu jaree fanaan sax, su ma demee dinaa fa fanaan, ndaxte yow mii jaral nga ma ko. Kon nañu dem ñu dugg sama oto, ñu dem seen kër.
Ki nga xam ni mooy Xalil gis xale bu jigéen bi bëgg ko lool, waaye am cofeel ci moom lool, yépp ko ci otoom, waaye daldi ànd ak moom fas yéenee dem ci kër ki nga xam ni mooy nitu guddi googu nga xam ni moom Xalil gis na ko ci ak jekkaayam waaye akub xeesaayam, mu jël ko ànd ak moom wuti ci kër ga. Ñu daldi xolli seen aw waxtaan, waaye moom Xalil xol bi sedd lool, moom itam muy dund mbégte ak bànneex goo xam ni mu ngi koy sog a dund. Waaye ca noonu ki nga xam ni mooy Xalil ñu daldi agsi ci kër gi. Ginnaaw bi mu àndeek ndaw si, waaye daldi ñëw ba ci biir kër gi, ki nga xam ni mooy ndaw si dalal ko, waaye jox ko lu sedd mu naan, waaye ñu commencé seen waxtaan. Ci noonu Xalil moom itam commencé di bége ak ndaw si, waaye kontaan lool, xol ba sedd guy. Moom Xalil yaakaar ni moom moo ci nekk. Ca jamono jooju guddi gi mu ngi xaaj, waaye mu ngi tolloog ay boori 2 heures du matin. Xalil gaare otoom ci buntu kër gi, waaye jàkkaarloog ndaw si mu di ko xool.
Waaye ndaw si tamitam, fépp fu Xalil raay, ki nga xam ne mooy ndaw si ànd na ci ak moom. Waaye bi nga xam ne Xalil mu ngay bégee ba ci yàgg, ci la ndaw si jekki-jekki daldi soppeeku ci kanamu Xalil.
Wuy sama ndey, man ci li ma dugg lan la? Wuy sama ndey, lii lu mu doon? Wuy, wuy sama ndey ja, wuy, wuy.
Xalil, Xalil, eh, noppil Xalil, noppil. Dama lay rey, dama lay rey te dama lay lekk. Loolu kenn mënu ci dara. Yow Xalil, tey jii ngay xam ni lépp dëgg la. Dangeen di def jigéen goo leen gis dugg ci. Tey ngeen di xam ni man jigéen laa goo xam ni kenn du dugg ci man. Jigéen laa goo xam ni damay rëbb te duma sooy, te ku ma ci dajel dama lay lekk. Tey rekk ngay xam ni lépp dëgg la. Xalil, noppil te xool ma fii, dama lay rey, amul lenn loo mënti wax. Tey moom am naa reer bu doy, reer bu neex, reer bu saf. Man nga doon waaj a bànneexoo, tey dama lay bànneexoo. Tey jii ngay xam ni lépp dëgg la. Dangeen di nekk ci digg Ndakaaru Njaay, yaakaar ne xale bu jigéen boo leen munti gis man ngeen ko daldi tëddee. Bii nag du bu ñu tëddee, waaye bii nekk na boo xam ni soxlaam rekk a ko tax a jóg, mooy wër nit ñu mel ni yow, waaye fas yéenee la jàpp. Tey jii nag ngay xam ni lépp dëgg la.
Dimbali soxna si, doo ma dimbali te Yàlla rek tax, te nga xam ne teyuma ko, te bu ëllëgee tey laay bàyyee doxaan, te tey laay mujjee gis xale bu jigéen bu ma munti gis di ko wax ay wax mbëggeel. Ay waay, dimbali ma, baal ma, bàyyi ma rek ma dem, sonn naa lool. Ay waay, dimbali ma rek, bu ma rey, boo ma reyee di nga ma lor. Sama yaay man la yaakaar, sama baay man la yaakaar. Ay waay, dimbali ma, bàyyi ma.
Sa yaay sax su ma ko mënoon a gis moo ma gënal nga naa ma sama yaay wala sa baay. Xama ni déglu ma fii, ab reer laa soxla te yow laay dajeel te dama lay lekk. Amul lenn lu ma lay jéggale wala lu ma lay baal. Duma baale ku ma xës ba jàpp rey rekk moom laa ci am. Sama frigo tey na fees dell, te gëm naa ne yow mii mënoo koo feesal, waaye naa yem ci yow rekk. Dama lay rey, lenn li ma lekk ko, li ci des ma def ko ci sama frigo, ndax loolu rekk moo ma tax a ñëw ci seen digg dëkk bi. Hee Xalil, dama bëgg nga dem ci hôpitalu Ndaamaatu. Hôpital boobu jigéeni wér joo fa fekk, nga fexe ba bu amee doom la nga xam ne mooy njurukaay la, nga fexe ba indil ma ko. Yow muus, man de dama laa bëgg a yónni ca hôpital ba.
Ban hôpital nga ma bëgg a yónni? Ci ban hôpital la?
Xool ma, bul dof, teeyal bu baax te nga wuyu ma ci li ma lay wax. Ubbil sa nopp yi bu baax nga déglu ma. Dama bëgg nga dem ci hôpitalu Ndaamaatu. Hôpital boobu jigéeni wér joo fa fekk, nga fexe ba bu amee doom la nga xam ne mooy njurukaay la, nga fexe ba indil ma ko.
Waa yaay, looy doyee njurukaayu jigéeni wérut?
Dama ni la man dama màgget te mënatuma lekk yàpp koo xamante ni si nit la. Li ma bëgg nag xam nga ko, mooy nga dem ci hôpital ba nga def li ma la wax. Xam nga fi nga koy jëlee te xam nga ni ngay def ba am ko. Kon li ma bëgg mooy nga waaxu léegi te daal di ñëw.
Waa yaay, Waa baax na, léegi maa ngi dem léegi. Su ma demee du fa ñàkk, te su ma demee gëm naa ni dinaa ko am, ndax nit ñi moom ñoom duñ ma teg Benn yoon nit muus rek lan may jàppe. Baax na, maa ngi dem te ñëw.
Waa baax na, demal te bu fa yàgg, te nag bul fa sax def waxtu, waxatuma laa nag nga di fa yàgg.
Moom meer bi, ginnaaw ba nga xamante ni moom nee na fële ca Tuuba fa la daal di jëm, waaye ca anam boobu am na benn muus bu mu yor. Muus mi kenn xamul muusum lan la. Ba mu ko woowee, mu xamal ko ni ko dama lay yónni ca hôpital ba. Waaye moom muus mi daldi nangu lu ni mel, ni ko ginnaaw loolu nga ma wax, bàyyil, maa ngi nii di dem ca hôpital ba comme ni nga ma ko waxee. Dinaa def comme ni nga ma ko waxee, ginnaaw njurukaayu nit nga bëgg. Waaye nag muus mi xamal ko lépp, ni ko na sa xel dal, maa ngi nii di dem ci hôpital boobu nga ma wax. Lii moo waral muus ci hôpital, ñuy waral ni muus boo ko gisee ñaare wóorul dara, jàppe ko comme nitu guddi. Waaye ca noonu muus mi dégg ndigal, daldi wuti ca hôpital ba.
Xamoon nga ni foo jaar dinaa la dibi. Xamoon nga ni foo jaar dama lay rey. Amul mbokk, amul xarit, awma dendandoo. Képp koo xam ne jàpp naa la, dama lay rey te dama lay lekk. Amu ci sax lu ma ciy deltu ginnaaw. Du dangeen di bëgg jigéen ak koo leen mënti gis, foog ni mën ngeen a yéeg ci kawam. Di ngeen xam ni ñëw naa ci digg Ndakaaru Njaay, waaye indi loo xam ni man ak sama famille rekk ñoo koy dund seen kaw. Xale bu jigéen bu ma ci gis wala xale bu góor bu ma ci gis nga neex ma lool, dama lay lekk. Yaay, ki nga xam ne mooy Xalil de, ci guddi fanaanul ci néeg bi. Woo naa ko téléphone am nag, waaye sonewul benn yoon. Ma jaaxle lool. Sukay na, loolu mooy lan? Ci guddi nga ne Xalil fanaanul ci kër gi. Xalil fan la war a fanaan? Yaay, man de loolu moo ma jaaxal, ndaxte woo naa ko ba sonn, te Xalil musul fanaan àll. Bu fanaanee àll rekk am na lu ko waral. Man nag dama jaaxle lool, ndaxte téléphone am bi moom sonewul benn yoon. Ah, ay yow mi, lan nga may wax nii? Xalil de wax nga dëgg, musul fanaan àll te musul guddee. Daanaa ni bu musaana wàcc day daal di teel a ñëw ci kër gi. Tey nag mu daal di guddee nii. Ah, kon de lii jot jot na, ñu jóg dem wari ji ko. Man day loolu laa fi gis. Yaay, wax dëgg Yàlla de, kon war nañu jug gaaw, ndax ki nga xam ne mooy Xalil, bu musuwaan di du fanaan si, day teel a woote wax ni man de duma ñëw. Man daal loolu laa xamoon si moom, waaye lii moom musu koo def benn yoon.